إلهنا تم نورك فهديت فلك الحمد، وعظم حلمك فغفرت فلك الحمد، وبسطت يدك فأعطيت فلك الحمد. ربنا وجهك أكرم الوجوه، وجاهك أعظم الجاه، تطاع ربنا فتشكر، وتعصى ربنا فتغفر، وتجيب المضطر وتكشف الضر وتشفي السقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulilah, noo ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo teewe jataay bi te jiite mbooloo mi, di nuyu suñu mbokk maam Thierno ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, di nuyu it mboolem ñi fi teew, di nuyu it waa Daarul Istiqaama yi nga xam ne ñoom ñooy jàppalanteeg ñoom ngir amal bis bi, di sant di nuyu njiitul jotaay bi moom itam ci ab taxawaayam bu rafet ci liggéey bi fii ci Thiès. Waaye Oustaz Sidi, wax dëgg Yàlla xamewuma ko woon ci ak ëppal, waaye tey nag xaw naa ëppal ci présentation bi nga xam ne moom la doon def. Yàlla xam na ne melokaan yi mu doon melal su waxoon noonu ba àggal, mel ne ku nuy nattu ne xool leen kan ngeen jàpp ne warees na ko mën a jël teg ko foofu. Man damay yëkkati ku mel ne Cheikh Mouhamad Nasiruddin al Albani wala Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz wala Cheikh Mouhamad Ibn Usaymin teg ko foofa. Te nun ñi xam suñ bopp xam nañ ne sore nan lool ak ñooña. Kon benn ndonga lan jàppe suñ bopp ci biir donga yi, boo xam ne dañuy jàng, dañuy jàng ak di jéem a jàngale. Kon loolu ci lan nekk, di ñaan sun borom tabaraka wa taala mu jàppale nu ci loolu. Jataay bu mel ni bii muy ak dimbalante gu dox diggante ay daara yuy yëngu ci woote bi ñu bokk di organiser di taxawal lu mel ni ab bind la ci nun, ci ne mbooloo yu tàqalikoo yi liggéey ci biir kaadaru sunna tàqalikoo wuñ ci ak soree, waaye ay tur la. Su ko defee turi daara yooyu war nañoo mën a bokk di liggéey ci biir terrain bi di jàppalante li feek seenu delluwaay mooy alquran ak sunna. Kon kooku bind la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. War nañoo mën a dem ba daara yu mag yi fi nekk yépp te yëngu ci sunna, ñu yëg ne jenn daara la. Su ñuy organiser dara ñépp ànd organiser ko, lu ñuy def ci mbégte ñépp ànd bég ca, suñu amee safaan it ñépp ànd naqarul ko. Kon loolu mooy dundiinu alquran ak sunna wi nga xam ne yéen ñépp insha allahu taala ci ngeen di yëngu. Tomb waxtaan wi nag muy al istiqaama wa athaaruha ala al fardi wal mujtama. Listiqaama, xam naa li may tàmbalee, mbokk yi ñoo tànn thème bi, waaye li may tàmbalee mooy ma yëgale ne amul benn jote, amul rapport diggante thème bi ñu war a waxtaane ak daara ji ñuy tudde daarul istiqaama. Xëy na loola lu daje la, waaye amul luñ jote lu dul ne xanaa ña nekk ca daarul istiqaama dañuy jéem a góorgóorlu ak di ñaan Yàlla ndax ñu mel melokaani listiqaama. Tomb la nag listiqaama, comme ni ko oustaz si di waxe léegi, jazaahullahu xeyr, muy jub xocc. Buñ ko doon wax ci wolof noonu la, waaye nag danañ ko jéem a xamle. Tomb bi jéem nañ koo jàngat ci juróomi tomb yoo xam ne benn bu ci ne danaa ci jéem a jaar, donte ni ma déggee programme bi ak waxtu wi li ci jot a dem bari na, kon duñ jéem a guddal, waaye danañ jéem a jaar ci juróomi tomb yooyu. Bi ci jëkk mooy xaqiqatul istiqaama, ñu jéem a xam istiqaama moom mooy lan.
Ñaareel bi mooy arkaanul istiqaama, lan mooy ay ponkam yi nga xam ne ngir nit ki nekk ku jub xocc faw juróomi ponk yooyu daje ci aw doxalinam. Ba ca tegu mooy ñetteel ba, mooy wasaa'ilul istiqaama, yan mooy jumtukaay yoo xam ne nit ki moom lay jëfandikoo ngir mën a nekk ku jub. Ba ca tegu moo di asaarul istiqaama, muy jeexit yi nga xam ne, impact yi nga xam ne njub daf koy indi ci nit ki, di ko indi itam ci askan wi. Juróomeel ba te mooy bu mujj ba mooy muawiqaatul istiqaama, yi nga xam ne ñooy gàllankoor nit ki nag ba mën a dox digganteem ak listiqaama. Ñu daal di tàmbali rek ci bu njëkk bi, baatub listiqaama ci arab boo ko doon delloo ci cosaanam day dellu ci xaaf ak waaw ak miim, maanaam xawama. Buñ ko doon màndaxe it ci peese, yow mi jàng dara ci arab, ñu ngi koy peese istifaala, maanaam kon istiqwaama la doonoon. Waaye xaraf wi ñu tudde xarfu illa, muy arafu ràgg, su fekkee ne lu sukkoon da koo jiitu, lu sukkoon tegu ca, kooko faaw dañ koy wëlbati mu nekk weneen araf. Xam nga mi nga ne istiq, xaaf gi ak sukkoon la, maanaam masque ak néeg la, waaw gi ñëw ak alif tegu ca, alif gi kon masque ak néeg la yor, kon ñaari sukkoon moo ko séq. Kon ñu daal di koy wëlbati ko mu soppi ak waaw ga soppi ko ak laam, au lieu muy nekk istiqwaama ñu ne istiqaama. Moo tax ca alwaafiya ci nazmu shaafiya daf ne wa tuxdafu al aynu min al iqaama lissaakinayni mithla al istiqaama, maanaam xarafu ayin ba xasaf la ko tudde waaye qalbu la, ndax dindi nañ alif ayin ga, dëgg la, istifaala ba istifaala rek moo fa des, lissaakinayni ndax sukkoon gi jiitu ak gi ca tegu. Loolu kàddu yu gàtt la yoo xam ne maa ngi ciy wax ak ña nga xam ne ñu jot a jàng tuuti la. Maanaam nag moo di al i'tidaalu wal istiwaa, maanaam ci luga buñ nee lii mustaqim la, mooy loo xam ne lu jub la waaye lu ànd aku dal la itam. Moo tax ca lisaanul arab nee na wa aqamtu shay'a wa qawwamtuhu fa qaama bi maana istaqaama, wal istiqaamatu ictidaalu shay'i wa istiwaauhu. Loolu ci lisaanul arab la nekk. Nee na daal boo nee taxawal naa dara ba mu taxaw, nee na loolu li muy firi mooy kon mujj na nekk lu jub, mujj na nekk lu ànd aku dal. Safaanu loolu nag mooy li ñuy wax al muwajj wala al munarif. Al awaju wal inxiraaf mooy safaanu listiqaama. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala bi muy melal téeréem bi daf ne alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba wa lam yajcal lahu iwaja qayiman. Iwajan qayiman, qayiman mooy mustaqiman. Mu boole foofu ñaari melokaan yoo xam ne benn bu ci ne day wone ne alxuraan lu dëng jegewu ko fenn, ndax doyoon na rek mu ne walam yaj'al lahu iwajan, maanaam ab téere la boo xam ne amulub dëng-dëng, waaye mu teg ca ne qayiman. Kon loolu balaaxa bu xóot la. Moo tax dañuy wax ne léeg-léeg nit ki mën naa jub wala dara mën naa jub ba ñépp nangu ne kii jub na, waaye boo gëstoo gëstu bu xóot nag gis dëng-dëng. La tax ñu ne lu jub la mooy jub daa gën a bari ca na muy doxee, te it nit ki kat noonu la mel, nit ki jub noonu la mel, waaye boo gëstoo gëstu bu xóot nag gis ca ay dëng-dëng. Alquran nag daf laa wax ne dafa jub ba noppi boo gëstoo yi doo gis dëng-dëng, moo tax mu boole ñaar yépp, muy nafyul iwaj ak isbaatul istiqaama. Kon mbir a ngi foofu moo xam ne mu mat a bàyyi xel la ci ne moom loolu lay firi ci wàllu luga. Moo tax mu ne diinan qiyaman, ci diine lislaam. Kon qiyam ci boppam day firi istiqaama ak dalika diinul qayyim. Dana nekk qiyam, dana nekk qayyim, dana nekk istiqaama. Yooyu yépp benn baat boobu lay firi. Dalika diinul qayyim al mustaqim lay firi. Moo tax Kaabu Ba muy way daf ne fahum sarafuukum xiina jurtum an ilhuda bi asyaafihim xatta staqamtum ala alqiyam, xatta staqamtum ala alqiyam, yaani ala siraat almustaqim. Maanaam ba ngeen dëngee seeni jaasi lañ yor jubbanti leen ba ngeen ne xocc. Kon ci kàllaam ak luxa boo ko xoolee baatu arab li muy tudde listiqaama soreewul ak maanaami li muy firi ci li ñu tudde istilaax. Ndax ci wàllu istilaax bu ñuy définir listiqaama, xam nga ne boroom xam-xami mantiq yi dañuy définir, maanaam taarif bu ñu koy def définition danañ ko def ci anam yu bari. Léeg-léeg dañuy taarif bi nidd, léeg-léeg ñuy def taarif bi didd, léeg-léeg ñuy def taarif bil wasf. Taarif yooyu yépp nag am na ci listiqaama. Taarif nañ ko ci nidd. Nidd buñ ko waxee mooy nga bëgg a xamle dara, nga bëgg koo leeral, nga indi leneen lu mel noonu, nga ne lii mooy lii, te fekk nit ñi xam nañ loola moom lu mu doon, ñu daal di xam lii lu mu. Borom bi tabaraka moo tax borom xam-xami luxa yi nee nañ boo waxee ne ana wa fulaanun ala al jadda, nee na ibaratun an al istiqamati wa sadaat. Loolu indi na ko ci téere bi ñuy wax al mughrib fi tartibil mu'rib, ki ko def mooy alxawaarismi. Nee na boo ne ana wa fulaanun, maag diw sàngam daal, alal jadda, noo bokk jaar ca yoon wu jub wa, nee na loola li muy firi mooy istiqaama. Kon baata ngoog al jadda wala sadaat yoo xam ne bu ci nekk day firi listiqaama. Kooku taarifun bi nidd, dañoo jël beneen boo xam ne moom ñoo bokk maanaa ñu firee ko ko. Ku ñuy wax an-Nasafi ci téere ba ñuy wax Tilbatu Talaba nee na war rushdu war rashaadu al istiqaamatu fi tariq, al istiqaamatu fi tariq. Kooku itam taarifun bi nidd. Nee na ar rushdu muy njub, war rashaadu ak jubal, nee na loolu lépp li muy firi mooy istiqaama, mooy nga jub jaar ci aw yoon te bañ a jàdd. Kon définir nañ ko ci indi beneen vocabulaire boo xam ne day bokk ak moom lu muy firi, ñu firee ko ko. Définir nañ ko it ci xamle ab safaanam, ndax léeg-léeg xamle dara ngir mu mën a leer faaw ñu indi contraire bi. Kon taarifun bi didd lañ koy tudde. Moo tax ci almufradaat raghibul asfahani daf ne alzaygu almaylu an al istiqaama. Alzaygu nee na jeng mooy nga bàyyi fa listiqaama jëm feneen, maanaam boo bàyyee njub daal kon jëm nga ci jeng. Kon bi mu bëggee xamle njub foofu dafa xamle lan mooy dëng, kon dañ koo xamle foofu ci ab safaanam. Waykat ba nee na wa bi diddiha tatamayazu l ashyaau, lenn lu nekk cib safaanam ca lay gën a mën a leere. Zabidi ci Taajul Arus nee na aslul fisqi alxuruju an al istiqaama. Kon cosaanul jeng dëgg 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 ak kàccoor nee na mooy nga génn ci listiqaama. Kon kooku moom itam définir na ko te fekk contraire bi lay jël, mooy safaan ba. Loolu lépp ci biir xamle ko ci istilaax la, maanaam mooy lan dëgg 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 ngir mënees koo dund. Waaye inda taxqiq dañuy gis ne listiqaama ci boppam ñaari marxala la am, ñaari marxala. Marxala bu njëkk bi mooy étape bu njëkk bi, suluuku sabili rashaadi wa sadaad wa tawassut wal ictidaal, sóobu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub, yoonu njub wi nga xam ne ëppul yéesul. Loolu mooy yoonu alquran ak sunna. Kon étape bu njëkk bi mooy sóobu ci yoonu alquran ak sunna. Ñaareelu étape bi muy almarxala thaniya mooy luzumu dalika sabil wal istimraaru alayhi xatta almamaat. Ñaareelu étape bi mooy yoon woowee nga sóobu nag nga sax ca nag ba keroog ngay wuy ji sa borom. Kooku nag mooy al istiqaamatu taamma, Yàlla na ko Yàlla may. Listiqaama njub gi nga xam ne nit ka ba mu sóoboo ba àggal dafa continuer nekk ca loola, dara mënu koo soppi, mënee su ko delloo gannaaw, mënee su koo yàqal, mu nekk ca loola ba wuy ji boroomam, kooku mooy al istiqaamatu taamma. Wa biha yakunu al i'tibaaru wal i'tidaad. Beneen istiqaama bu dul booba baaxul, boobu rek moo baax. Loolu moo tax ay Alxuraan yi ñëw yépp di wax ci listiqaama, ci foofu la gën a jëm, maanaam ci sax ga, sabaat. Moo tax borom bi tabaraka wa taala daf ne inna alladina qaalu rabbuna allahu. Xam nga ñooñu dugg nañ ci diine ji, Sóobu nañ, waaye summa staqaamu. Foofu li nga koy firee mooy ñu sax ca loola. Tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduun. Kon foofu doyloo wuñ ne rabbuna allah, waaye dañoo sax ca loola. Lépp loo xam ne rabbuna allahu daf koy indi, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, jaamu Yàlla ya, def lu baax, yooyu yépp mooy sóobu ga. Waaye nag sax ga nag, kooku mooy summa staqaamu. Ndax gis nga baatu summa la jëfandikoo. Lu jëkk la nga xam ne mooy ngëm gaag yee ca ànd, la ca tegu nag mooy summa. Gannaaw ba loola amee, ñi continuer sax ca loola. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Sufyaan ibn Abdullahi Thaqafi dafa ñëw ci moom ne ko: dama bëgg daal nga jàngal ma loo xam ne dama koy jëfe te duma aaje wooti may laajaat keneen dara, maanaam loo xam ne dana ma doy. Xadis baa ngi ci saxiixu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul amantu billahi thumma staqim. Ngoog diine lépp a ngoog. Qul amantu billahi, gëmal Yàlla. Al imaanu billahi boo ko waxee, imaan ngir mu mat, juróom-benni ponki imaan yépp dañuy daje: imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Kon arkaanul imaan yépp day dugg. Arkaan yooyu ngir mu mat, arkaanul islaam day dugg si. Kon diine lépp a ngoog. Waaye nag bi nga ko defee ba jël diine lépp, nangu jël engagement ne d'accord naa ci diine ji lépp, jël naa ko, summa staqim. Kon mooy tolloo képp inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu, mooy qul amantu billahi summa staqim. Moo tax Alqurtubi rahimahullah bi muy firi laaye jooju, inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, bi mu koy firi dafa indi wax yu bari, ñii ne mooy lii, ñii ne mooy lii, ñii ne mooy lii. Bi mu jeexalee mu ne: wa hadihi al aqwaalu wa in tadaaxalat fa talxiisuha ictadalu ala taati llahi aqdan wa qawlan wa ficlan wa daamu ala dalik. Nee na doonte wax ya bari na, summa staqaamoo ja lu muy firi, nee na lu wax ja bari bari mooy i'tadalu, mooy jub nañ. Jub nañ ci lan? Nee na ci topp Yàlla, topp Yàlla goo xam ne dafa dellu ci pas-pas, dellu ci wax, dellu ci jëf, ba noppi wëlbatiku nag. Nee na wadaamu ala dalik, ba noppi ñu sax ci loolu. Kon kooku mooy définition ba dëgg dëgg moo koy xamle. Loolu moo tax suñ bëggoon a définir al istiqaama ci benn taarif boo xam ne dañuy yaakaar ne dana ko làmboo, dañuy wax ne mulaazamatu siraati al mustaqim fi al aqaidi wal ibadaati wal axlaaqi maa riayati xaddi al ictidaali wa dawaami ala tilka al xaal. Taqoo ak siraatul mustaqim ci pas-pas ya ak ca jaamu Yàlla ya ak ca jikko ya, ànd ak sàmmoonteeg bañ a ëpp nag, bañ a yées itam, xaddul i'tidaal, tawassut, ànd ak nag bu loolu lépp sottee, wa dawaamu ala tilka al xaal, saxoo loola ba keroog ngay wuy ji sa borom. Am na taabir bu gàtt boo xam ne ci taarif listiqaama la, ñëw na ci fi zilaal al quran, mu ne fa listiqaamatu al i'tidaalu wal mudiyu ala nahji duna inxiraaf. Taarif bu gàtt la waaye bu joxe maanaa la, moo di al i'tidaal, jub ba noppi bañ a ëpp bañ a yées, wal mudiyu ala nahji, wéy, doona inxiraaf. Su deful inxiraaf kon mu daawama bi day daal di ñëw. Wax jooju yépp bu jeexee, dañuy xam ne kon xamle listiqaama muy njub, ñi mën a xam lu mu doon, moo di da ngay sóobu yoonu jub ba noppi sax ca. Loolu daal moo koy gàttal. Moo tax dellu gannaaw baaxut. Kenn ci boroom xam-xam yu mag yi dañ koo laaj taarikul istiqaama, ki bàyyi njub, ndax loolu Yàlla àdduna ci? Mu ne ok, sunu borom tabaraka wa taala wax na ci, nee na wala takunu kallati naqadat gazlaha min baadi quwatin ankaasa. Bu leen mel mukk ne ka nga xam ne daf doon ràbb Xëy ca ngoon di ràbb ay létt yum xarañe, di ko defar, di ko defar ba ñépp di ko soow, mu wëlbati ko firiwaat ko ba lépp yàqu. Mu ne bu leen mel noona. Kon kooka mooy ko jub ba ñépp ne waajaa ngi, mu wëlbati ko ñu fekk ko ci loo xam ne lu yelloowut ak moom la. Bu leen mel noona. Kon kooku mooy dellu gannaaw, Yàlla na ci Yàlla musul. Kon defe naa ne tomb bu njëkk bi rek mooy boobu, moo di njub daal, ngir ñu xam lu mu doon, mooy nit ki na jaar ci alquran ak sunna ba noppi jàpp ca nag, dara mën ko caa bañ a jëlee, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam addu alayha bi nawaajid, yóbbu leen ko fa gën a jafe, fa ngeen di denc la gën a foor ci yéen, denc leen ko foofa te jàpp ca loola ba keroog ngeen di wujj seen bopp. Arkaanul istiqaama mooy ñaareelu tomb bi. Al istiqaama am na juróomi ponk. Dama ko talxiis, waaye al imaam Ibn al Qayyim rahimahullah leeral na ko lool ci Madaariju Saalikiin. Tomb ba ci jëkk nee na mooy ifraadu al maabuudi bil iraadati min al afaali wal aqwaali wal niyaati wa huwa al ixlaas. Nee na mooy nga wéetal sunu borom tabaraka wa taala ci sa jubluwaay, maqaasid yi, iraadaat yi, nga wéetal sa borom ci sa jubluwaay, ci say jëf ak say wax ak say yéene. Maanaam la ngay def sa borom tabaraka wa taala rekk tax. Nee na kooku mooy ixlaas. Kooku mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne mënee su ta am listiqaama te amoo ko. Yàlla day tax ngay def, waaye su sa jëf yépp juboon te fekk la ne ca suuf mooy am na leneen lu ko lal lu dul Yàlla, kooku nekkul mustaqim. Kon tomb bu njëkk baagu. Ñaareel ba nee na wuquu al amali wa xusuluha wafqa al amri alsharciyi lal bidciyi wa huwa mutaabaatu sunna. Nee na ñaareel ba mooy jëf ji ngay jëf mu doon ak jaamu Yàlla, nga di ci wut tuyaaba, mu ñëw dëppoog la sharia santaane, waaye waxul mu ñëw dëppoog la biddaa andi. Lu am solo la ci li doomu aadama yi dund tey, ndax nit ñi dañoo def ne lépp lu baax rek, lu xel rafet lu ne rek baax na. Moo tax diine ji lu nekk ñambaas nañ ko ci bokkul, ngir jàpp ne nit war naa mën a participer ci diine ji, andi ci loo xam ne góorgóorlu boppam la, lu ca bokkul woon. Déedéet, loola mooy biddaa. Kon dañoo bëgg ñaareelu tomb bi, bépp jaamu Yàlla booy def, moo xam jaamu Yàlla googu da nga koy fas ci sa xol, wala da nga koy jëf mu doon jaamu Yàlla gu teg bëtam, muy ay julli wala ay oor wala ay bépp xeetu jaamu Yàlla, wala mu doon ci xeetu jëflante yi, na ñëw wafqal amri shar'i lal bid'i, na dëppoog li sharia wax ne lii la, waaye bu mu dëppoog la biddaa wax ne lii la. Mu teg ca mu ne wa huwa mutaabaatu sunna. Kon sa tomb bu njëkk ci istiqaama, ci njub, mooy nga sellal Yàlla dong tax. Ñaareel ba mooy sa jaamu Yàlla dëppoo ak sunna. Ñetteel ba nag nee na al amalu wal ijtihaadu fi taati bi qadri wus'ihi, bi qadri wus'ihi. Maanaam du doy rek nga góorgóorlu ba sellal, doy ba góorgóorlu ne gépp jaamu Yàlla gu may def danaa fexe ba mu tegu ci sunna, waaye nag da nga war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi itam nag. Da nga war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi. Buntub naafila yi ñu ngi fi, yeneen yi yëf a ngi fi yu bare bare bari yoo xam ne yu la war la, rafetul jikko yi, jëflente yi, xeeti yoo xam ne ijtihaad moo koy indil nit ki, ak sori yi nga xam ne yépp yu bon la. Kooku mooy ñetteelu marxala bi. Ñeenteel bi nee na moo di al iqtisaadu fi l amali bayna al guluwi wa tafrit. Nee na ànd ak loolu lépp nag nga doon ku yem, bañ a ëppal ba jéggi dayo ba teengal sa diine ba kenn du ko mën a dékku, waaye itam nga bañ a suufe nag ba dellu gannaaw. Kon nekk ci digg bi, tawassut boobu nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom la melale xeet wi, wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Melokaan boobu la bëgg ngeen mel noonu. Kon kooku mooy ñeenteelu étape bi. Juróomeel ba nag nee na athabaatu ala dalik, mooy sax ca loola nag ba faw. Juróomi ponk ngoog yoo xam ne bu dajee kon nit ka mustaqim la. Da di nag juróomi ponk yooyu dafay aajowoo mujahadatu nafs, ab coono bu metti la, du lu woyof de. Ndax saa boo xamee ne góorgóorlu na ba amal tawxiid muy ixlaas, amal mutaabaa muy ndangoo topp yonent bi Yàlla rek tax muy def, kooka moom mi ngi ci listiqaama ci marxala bu njëkk ba, muy dugg na, sóobu na léegi.
Wa baqiyat almujahadatu fi adaa alfaraidi fi awqaatiha wa fi nawafili wa tatawuaat. Su ko defee beneen marxalaay daal di ñëwaat bi nga góorgóorloo ba sóobu buntub joxe farata yi ci rafetal ko ak def ko ca ay waxtoom, buntub nangoo góorgóorlu ci naafile yi, nga xam ne lu bare bari ci nit ñi góorgóorlu nañ waaye sàggan nañ ci nag, surtout rawatina nag julli guddi, jekki ba guddi nga dagg say nelaw ak ya nga doon def yépp, julli ci sulusul axir min al layl, tàllal say loxo ñaan sa boroom, ñaanal xeetul islaam, jooy ci sa kanam boroom. Loola li feeg nit ka àggut foofa nag am na lu bari lu mu dese. Buntub tatawaat yi, woor koor yi ngàtt ngay lu gàtt gàtt 3 fan ci weer wi muy ayaamul biid, woor alxames, woor altene, lu mel noonu, jéem caa góorgóorlu tàggat ca sa bopp. Foofu marxala la boo xam ne ci listiqaama ku ko bàyyi sa yeneen yi ci des yépp ci tiitaange lay nekk. Ndax kat naafila yi ak li ñu tudde tatawu dafa doon kaaraange goo xam ne mooy aar farata yi, maanaam ab làkk la wala ab miir boo xam ne dañ koo samp mu wër farata yi, saa bu dajji koo lu ñëw di menacé ci kaw farata yi la jëm. Su boobaa su fekkee ma nga fa nag lu ñëw ci naafila yi lay yem, du ko mën a yàq. Te saa boo xamee ne dem na nag ba tamakkun ci yooyu yépp, góorgóorlu na ba mi ngi ixlaas, mi ngi tënku ci sunna, mi ngi góorgóorlu ci naafila yi, farata yi mi ngi koy def ci waxtoom, baqiyat al mujahadatu fi tawassuti wal i'tidaal. Su boobaa nag la fa des mooy régler sa bopp nag ba doo ëpp. Ndax nit ki kat léeg-léeg mu ëpp foofu yàq la mu doon def, ndax ëpp ga la muy indi mooy jekki-jekki yées te doo ko yëg. Thermomètre bi daa war a yem. Soo xamee ne yëkkatiku na ba ëpp rek, xamal ne fa mu jëm mooy jekki-jekki yéesaat, waaye pour mu dellusiwaat ci digg bi dana jafe. Yàlla xam na ne gis na ay nit ñun xam ñoo xam ne dañ leen a xamoon ci góorgóorlu ci diine ba mu yàgg ñuy gën a tàngal, di gën a tàngal, di dem di dem ba mu yàgg ñu jàpp ne ab jullit amatul ci kaw suuf, ba mu yàgg nga dajeeg ñoom ñu nekk ay fasiqoon ci mbedd mi di def ay yëfi caaxaan yoo xam ne ñu ay nit ñu xam ñoo xam ne demoon nañ ba nekk ay doaat, ñu jàpp leen ci doaat yi nga xam ne aalamal islaam yi xam nañ leen, ñu dem ba nit ñi di leen gis ñu dugg cinéma di toog ànd ak nit ñi comme ça yëpp, seen vidéo yi mi ngi ci internet bi yëpp ñu xam leen. Nga xam ne soo ko waxee nit danaan kii du moom. Am na ci koo xam ne daaxee bu mag boo xam ne moom dañ koo xam personnellement, ci ñi gënoon a tar ci woote ci la bokk, mais fi mu mujj mooy di ànd ak xale yu góor yi sol yoo xam ne kenn xamul yu mu doon, dem cinéma, dem ci football, dem ci ay caaxaan, so doon keneen. Yàlla na Yàlla musal ci lu mel noonu. Kon i'tidaal boobu benn marxala la, muy yem, bañ a ëpp bañ a yées, doon na loo xam ne lu mënta ñàkk la. Moo tax kenn ci asalafu saalix nee na: maa amara allahu bi amrin illa wa li sheytaani fiihi nazgataan. Yàlla musta digle ndigal lu dul seytaane am na ca ñaari pexe, ñaari pexe pour yàq ko, imma ila tafritin wa imma ila mujaawaza. Benn mu jéemal la nga bàyyi ndigal yooyu bañ koo def, wala soo koy def mu fexe ba nga ëppal. Mu ne wala yubaali bi ayihima zafara wala zafira, wala yubaali bi ayihima zafira. Nee na seytaane bu mu ci am rek baax na pour moom, soo yéesalee baax na, soo ëppalee it baax na, ndax xam na ne ëppal nga fa mu jëm mooy yéesal. Su noppee ci yooyu nga xam ne fexe na ba yem, def na yi jiitu yépp, mu des tombub nag al mujahadatu fi l mudaawamati wal istimraar. Loolee nag mu jéem caa sax nag ba faw te bañ caa jóg. Loolu nag moom ab liggéey bu rëy la. Moo tax Ibnu Ajiba ci téeréem bi ñuy wax albahrul madid bi muy wasfu listiqaama nee na: wa hiya shaamilatun fi alaqaidi wa fi alacmaali walqiyaami bi wazaif alibadati min gayri tafritin wala ifraat. Après mu ne: wa hiya fi gaayati al usri, wa hiya fi gaayati al usri. Bi mu waxee ne njub dafay dem ci pas-pas yi, dem ci jëf yi muy jaamu Yàlla yi, bañ a ëppal, bañ a yées, looloo ngi ci biir. Bi mu noppee daf ne day mbir mi du lu yomb de, lu jafe la. Nee na lu jafe la, ndax tàggat la aajo. Ki ko tàggat nag ba tàmm ko, ay cëram miin ko, xolam neex ci mu ubbi ko ci, kooka amatul jafe-jafe bu mel noonu. Loolu moo tax jafe googu moo tax karaama ci boppam, listiqaama ci boppam tiraangay sunu borom tabaraka wa taala. Maanaam bu ñuy wax karaamaatul awliya, karaama yi nga xam ne wàllu yi dañ koo am, ñi di ko gis man koo lim, bi ci gën a rëy mooy karaamatul istiqaama, mën a jub, jub ba wàccoo sharia fenn, boobu mooy bi gën a jafe. Moo tax kat Li nit ñi jàpp ne mooy ay karaama, muy jommale wala ngay naaw wala ngay dox ci ndox wala xool nit mu faatu wala xeeti jommale yi, loola soree na lool ak karaama. Am na ku ñu nettali ci boroom xam-xam yu jëkk yi, ñu ne dafa am kuñ koy wax ne ku walli wu mag la, ndax kooku moom bu àndee ki àndandoom sax bu àggee ci géej gi wala dex gi day kii rek ne leen bisimilah nañ dem, nee na mbooloo mi topp ci moom dañuy dox ci kaw ndox mi ba jéggi ko, duñu aajowoo gaal, duñu aajowoo dara. Bi mu ko déggee mu ne daf koy seet si. Bi mu dikkee ñi nee nañ al imaam Abu Xanifa, ñii di ko askane al imaam Shafii. Bi mu dikkee fekk ko fi, mu gis benn béréb boo xam ne ci ëtt bi am na daal ku fay julli. Xam nga palaasu jullikaay yi boo ko xoolee fa nit koy maasale di fa jullee ak fa muy tegi loxoom ak yooyu yëpp da nga koy xam. Bi mu dikkee gis fa mu doon jullee, mu laaj ñi ne ko moom de dafa génn nekk fi. Mu ne ku julli fii? Ñi ne ko moom la. Mu ne leen bu ñëwee nee leen ko wilaaya gi muy woote du dëgg. Ñu ne ah, mu ñëw ñu ne ko yow yaay kan? Mu wax leen ko. Bi mu ñëwee ñi wax ko ko, mu ne ah, kooku de imaam la te boroom xam-xam bu mag la, danaa ko laaji li mu wax fu mu ko teg. Bi mu ñëwee mu ne ko fi ma ko teg damaa xam ne wàlli wu toll ne yow ci maqaama mi ñuy wax kooka du juyoog sunna, te fii nga jullee damaa gis ne sa loxo yi bi nga ko tegee ci suuf sa baaraam yi dafa tàqalikoo, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di sujjóot ay baaraamam daf koy boole nii lay mel. Bi ma gisee baaraam yi tàqalikoo ci suuf nag laa xam ne kii du ko tënku ci sunna. Nee na mu tuub ci kanamam jooy, wëlbati ko ànd ak imaam boobu diir bu yàgg ngir jàng sunna ci moom, ànd ak ne kooka demoon na ba ñëpp defe ne kii moom mooy xutbu zaman ca nañ koy waxee. Kon mbir la moo xam ne karaama bi gën a rëy mooy loolu. Ibnu Taymiya nee na rahimahullah: inna al karamata luzumu l istiqaama, inna al karamata luzumu l istiqaama. Karaama dëgg-dëgg mooy nga mën a taq ci listiqaama, ci njub. Mu ne wa inna Allaha lam yukrim abdahu bi karamatin azama min muwaafaqatihi fi ma yuxibuhu wa yardaahu wa huwa taatuhu wa taatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yàlla amul benn jaam boo xam ne jox na ko karaama, teraanga joo xam ne moo gën a màgg wala mu toll ne fexe ba jaam boobu dëppoog li Yàlla bëgg, te loolu mooy topp Yàlla ak topp yonentam. Kon kooku mooy karaama bu mag bi. Kon bunt la boo xam ne ubbuñu ko, kenn ku nekk mën na ko sóobu ci tawfiiqi sunu borom tabaraka wa taala. Loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala di digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i àndandoom, muy mboolem ñi gëm Yàlla, mu digal leen listiqaama ci diine, ñu sax ci diine ji te jub. Borom bi tabaraka wa taala nee na ko: fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. Fastaqim kama umirta, jubal nekk ci listiqaama ni ñu la ko digale. Kama umirta nag baat la bu xóot a xóot a xóot, moo di nit ki ak njubam du num ko neexe, waaye nañ ko ko digale la, ni ko ko borom bi tabaraka wa taala digale. Du na ko ko keneen digale itam, waaye ni ko ko borom bi tabaraka wa taala digale. Mu ne waman taaba maak, ak képp koo xam ne dugg na ci diini ji ànd ak yow. Kon nun ñi ñëpp noo nga ca biir loola. Nun ñi ñëpp nee nañ nu fastaqim kama umirta, comme niñ ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala tatxaw, kooku moo lay won jege gi nga xam ne listiqaama ki xas ba def ko danger bi mu nekk mooy danger bi ëppal bu wëttuwul, parce que ki sàmmonteeg yooyu yëpp yëpp li gën a jafe ci mbiram mooy mu régler boppam ba du ëpp. Moo tax wala tatxaw wa tuxyaan mujaawazatul xadd, kon bul génn moom xaddul i'tidaal mukk, fexeel ba yem ci digg bi, bul ëpp, waaye nag bul dellu gannaaw mukk ba yées. Aaya bi aaya bu diis la, fastaqim kama umirt. Moo tax Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na: ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayatun hiya ashaddu wala ashaqu min hadihi al aaya. Amul aaya bu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu gën a diis, bu gën a tiis aaya bii, bu ko gën a diis wala mu gën koo tiis. Abdullah Ibnu Abbas mooy wax, mu ne loolu moo tax Abu Bakar Siddiq radiallahu taala anhu dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko day Laqad asraa ilayka shaybu. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain dañoo bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 60 at la tàmbali di bi jaaw. Ñu gis bi jaaw yi tàmbali ñëw ci moom. Abu Bakar ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, bi jaaw bi daa mel ne ni muy ñëwee gaaw na de, asraa ilayka shayb. Mu ne ko: shayyabatni huudun wa axawaatuha. Mu ne ko suuratu Huud ci boppam mooma bi jaawloo. Abdullah Ibn Abbas mu ne du saar wi yépp a tax muy wax de, waaye li tax muy wax mooy fastaqim kama umirt, baat boobu, jubal ni ñu la ko digale. Nee na baat boobu moo bi jaawloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp ku xam ne ndigal loolu jëm si na ci sa kaw ak fam tolloog nam mel ak lam laaj, kooku war na la mën a bi jaawloo. Kon loolu mooy ponk yi nga xam ne mënuñoo ñàkk ngir istiqaama am. Ñetteel ba, wasailu taxqiqil istiqaama. Fan la nit ki war a mën a jaar nag ba borom bi tabaraka wa taala baaxe ko ndax mu am listiqaama? Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp. Tomb ba ci jiitu moo di taqwallahi wa muraqabatuhu, ragal Yàlla ak bàyyi ko xel, ragal Yàlla ak bàyyi ko xel. Wa man yattaqillaha yahdi qalbahu. Képp ku ragal Yàlla, Yàlla moo lay gindil sa xol. La nga doon ñaan naan ihdina siraat al mustaqim, ragal Yàlla moo la koy jox. Wa man yattaqillaha yahdi qalbahu. Kon jullit bi ragal Yàlla wër te mën a génn ci ab xolam, mooy fu mu toll fu ne ragal Yàlla gi àgg na ci lu muy def lu ne mu xool la ci Yàlla santaane. Bu dee jaamu Yàlla mu xool ndax lii muy def Yàllaa ko santaane, mu door koo def. Su ko santaane wut ak lu ne koy def luñ bari bari ak lu ñu am am ay daraja, mu bàyyi ko ñoom. Foofu la toll. Li muy bëgg a def ndax dagan na wala daganut, bala koo lekk wala mu dugal ko ci alalam, ndax lu dagan na wala lu daganut. Daganut ak lu mu ko jekku-jekku nga xam ne mën na koo jël te àdduna ak li ci biiram du ko yëg, loola foofa la koy teg, du ko laal. Kon loolu ragal Yàlla dafa am ay melokaan yoo xam ne ñoo koy feeñal. Yenn yi ci jaamu Yàlla gi la jëm, yenn yi ci des ci jëflante gi la jëm. Ñaareel bi moo di addu'a bil hidaaya. Ñaan nag sha'nuhu azim, ñaan mbiram dafa màgg. Te su fekkee ne listiqaama muy njub foofu la toll ci lislaam nga xam ne mooy lépp, kon jullit bi jaadu na mu di ko ñaan lu bari. Ginnaaw yërmaande sunu borom tabaraka wa taala dafa yaatu nag, moo tax bàyyiwut ñi naan la bés bu ne na nga ko ñaan ñetti yoon, wala boo xëyee ñaan ko, bu ngoonee na nga ko ñaan comme askaar yi. Waaye da koo jël dugalal la ko ci faatiha mi nga xam ne bis bu ne da nga julli, yow jullit nag laay waxal, bis bu ne da nga julli ay yoon, te boo jullee da nga jàng faatiha, julli gu ne da nga ci jàng faatiha ay yoon, te boo ko ci jàngee da nga ne ihdina siraat al mustaqim, ihdina siraat al mustaqim. Saa boo ko waxee yaa ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala gindi la ci siraat al mustaqim moom mi nga xam ne mooy listiqaama, mooy yoon wu jub wi. Kon ñaan doon na loo xam ne lu mënta ñàkk la ci jaam bi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak ne moom mooy moom, daf daan wax ne yaa muqallibal qulub, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, sabbit qalbi ala diinik, maa ngi lay ñaan nga saxal sama xol ci sa diine ji, mu bañ a jàng jëm fenn. Kon loolu mooy listiqaama. Ñetteel ba moo di al iqbaalu ala alqur'ani alkarimi qiraatan wa tadabburan wa amalan. Jubluwaat nag téere bi Yàlla bi alquran, jàng ko jàngiinu tadabbur, jàngiinu seetlu, seetlu bu baax a baax a baax, dellu ci téere tafsir yi, jëfandikoo li la Yàlla may ci xam-xam, nga settantal aaya sunu borom tabaraka wa taala, xool kiimaanam yi. Yàlla xam na ne lislaam ji ay mbir a ngi ci yoo xam ne bis bu nekk nga trouvé lu bees loo xam ne da ngay xam ne jii diine. Bëkk dem rek la am benn yahud bu mag boo xam ne médecin bu mag a mag boo xam ne ci kàngam yu mag yi la, mu tuub. Kooku chercheur la boo xam ne dundam gépp daf koo jeexal ci gëstu ci wàllu ay idée nag yi ñuy wax, nga xam ne lu aju ci xam-xamu jigéen ak biiram ak lu ci aju, loolu lay gëstu, loolu lay gëstu. Lan la waa ji trouvé ba tax mu tuub? Idda ji lislaam joxe ne daal jigéen ji buñ ko fasee na toog 3 weer door a sëyaat ak keneen. Waa ji dafa gëstu gis ne am na lu ñu tudde basma, xam naa dafay tolloog empreinte yi ñuy wax noonu, Su fekkee ne nee na nit ki sëy na ak jigéen, même bu ëmbul, am na basma bu ca des boo xam ne ci góor gi la jóge, mi ngi ci biiram. Loolu mu def ay gëstoom, gis ne su toogee lu mat weer sulus bi day dem, day effacé wu. Su toogee 2 weer beneen sulus bi day dem. Su toogee li tàmbalee 80 ba 90 jours, 80 ba ci 90 bis, ci la loolu di sete wecc. Lu dul loolu, waa ji nee na ndaw si mën naa bañ a ëmb de, mën naa tas am wenn weer gis reegalam, ñu ne ëmbul, ñu dem may ko keneen, kooko ñëw sëy ak moom. Nee na am na lu bokk ca waaju jëkk ja loo xam ne mi ngi ci doom ji. Moo tax mu ne bi mu gëstoo gis na ne ñu bare bari ci ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen bopp noonu di dem wala sàmm ñu idda, bi mu defee ay gëstoom ci ay nit yoo xam ne da leen a jël def analyse am, gis na ne kañ leen di askanele ñenn ñi 40% la ci seen baay am, ñi ci des 60%, ñenn ñi 80%, waaye kam jëkkoon a dajeel am na lum ca am loo xam ne 10%, 20% ba 30% ba 40%, te nga xam ne ñooñu juru leen. Li ko gën a tiis ba tax mu tuub, nee na bi mu turwee xam-xam boobu mu delsi gëstu jabaram, jabari boppam, gis ne jabaram ci boppam am na ay basamaat yu nekk ci biir moom, ndekete moom daf ko fa doon bàyyi di dem ci yeneen i góor. Mu delsi analyser ay doomam yi mu jur, ñetti doom yi mu am ak moom, gis ne ñaar ñi sax far moom amu ca dara faf, kenn ñeneen a leen jur, jenn doom ji rek mooy koo xam ne am na ca 60% yoo xam ne moom mooy baayam. Mu delsi nag gëstu gis ne lislaam daf ne jigéen ji buñ ko fasee na toog 3 weer keneen door a sëy ak moom. Mu ne ji diine mënta doon diine joo xam diine caaxaan la, ci loolu la tuube. Kon diine ji settantal ko, ñi ko gën a yeyoo mooy borom xam-xam yi ak jàngkat yi. Kon fuñ toll fu nekk war nañu jiima gëstu lu mel noonu, di ko xool, di ko jàngat. Kon tadabburul quran bokk na ci liy dimbali nit ki ci mu mën a sax. Inna hada al qurana yahdi lillati hi aqwam. Alquran ji dafa doon téere boo xam ne la gën a jub fa la jëmale nit ñi. Maanaam lañ naan fa mu la jële, fa mu la jëmee ko gën, alquran mooy loola. Moom dong mooy loo xam ne fa mu la jële, fa mu la jëmee ko gën. Ñeenteel ba moo di kasratu dhikr, bari nag tudd Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yadkuru llaha fi kulli axyaanihi. Amul benn situation boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ca nekk te du tudd Yàlla. Benn mu doon tudd ko ci làmmiñam, benn mu nekk tudd ko ci fàttaliku ko, su fekkee béréb buñ ko doon tudde la. Te it xol bi ngir mu mën a am dal gi ñuy wut, ala bi dikrillahi tatma innul qulub la sun borom tabaraka wa taala wax. Tudd Yàlla googu moo mën a tax ab xol dal, moo tax am xel dal. Crise yéeg bopp yu ubbu yi nit ñi di dund ak yépp, buñ delloo ci tudd suñu borom tabaraka wa taala ak fàttaliku ko, yooyu nit ñi danañ xam ne lu tekkiwul dara, danañ ci mën a mucc. Juróomeel ba, al ihtimaamu bil aqidati wa tasfiyatiha min alchawaib. Ittewoo mbirum pas-pas. Jullit yi nañu yittewoo mbirum pas-pas, muy mbirum imaan, mbirum gëm Yàlla, gëm Yàlla ak wéetal ko, bëgg ab yonentam ak topp ko, wattandiku bokkaale. Lii mbokki jullit yi, diine lislaam baas la boo xam ne ci la taxaw. Lu dul loolu diine ji day màbbate, nit ñi duñ ko yëg. Kon pas-pas muy imaan doon na loo xam ne mooy jiitu dara door a am, nit ki door a mën a sax. Te it pas-pas boobu day dimbali nit ki ba mu mën a am listiqaama, mi mën a jub. Moo tax borom bi tabaraka wa taala daf ne yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, seen pas-pas wér képp, ñooñu la Yàlla di may sabaat fii ci àdduna, ëllëg ca àllaaxira seenu lay nekk aw lay wu taxaw ca kanam malaayika yi leen di laaj. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu. Juróom-benneel ba moo di qiraatu siyari al anbiyaai wa salafi saalixiina wa qisasihim. Jàng nag jaar-jaari yonent yi, rawatina sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam, ak nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo jaaroon ci siraatul mustaqim, ci njub, ak lañu daj ca loolee ñu doon def ci ay coono ngir bëgg a jàpp ci diine Yàlla ji ak bañ cee dellu gannaaw. Loola Il faut nit ki di ko jàng wala muy déglu ñi di ko jàngale mu di ci jariñu ngir mu mën a doon koo xam ne ku sax lay doon, ku dëgër lay doon. Moo tax même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko nettali qisasul anbiya, yonent yi ko jiitu woon da ko doon jox. Lu tax? Ngir moom mu mën a dëgër, xam ne lu ko dal rek am na keneen ku mu daloon. Moo tax mu ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadak. Dan lay nettali li jaaroon ci yonent yi fi jaaroon, la leen gaaroon, dañ la koy nettali ngir loola mën laa dëgëral yow, ngir mu mën a sax, maanaam mën a am istimraariya ci li nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Juróom-ñaareel ba moo di aliltifaafu xawla al ulamaai wa talabati al ilmi shar'i, nangoo delluwaat ci sunuy boroomi xam-xam, nangoo delluwaat ci sunuy boroomi xam-xam, nangoo toog wër leen, déglu leen, jariñu ci ñoom ak sàkkukati xam-xam yi. Loolu kat xër ci duruus yi, njàng mi, dajeeg boroom xam-xam yi, laaj leen, jariñu ci ñoom, loolu ci liy dimbalee ci sax ci la bokk de. Lu dul loolu rek li ñuy wax nangi faawo mooy am, nangi faawo mooy indi saaraan. Ndax bu fekkee ne nit ki day dem te amatul ab sàmm, maanaam amul ku koy jàjji naan ko du noonu, muy dellu gannaaw, moom day dem rek, day def lu mu dem rek xeeb. Liñ naan géwal bu reppee ci xare, lu mu jiin xeeb. Lu mel noonu day am na ñoo xam ne ci xam-xam day dem ba dal leen. Ndongalu tàmbali jàng demagut fenn, yër tuuti daal di defe ne moom àgg na foo xam ne ni ma dégg gaa yi di ni waxe moom mooy li ci nekk ci téere yi rek, damay dem ci téere yi liir daal di mën a def ni ñëpp. Loolu mooy indi njaaxum koo xam ne doo ko yëg. Nee nañ waaja dafa dem boroom xam-xamu mantiq, mu ñëw ci moom ne ko yow loo jàngi woon? Mu ne ko mantiq de laa jàng ba xóot ci lool nag. Mu ne ko mantiq moom mooy lan? Mu ne ko di danaa la ci jox misaal, ndax seen kër am na xaj? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah waaw, kon de li muy tekki mooy alala nga fa. Mu ne ko waaw, alala nga fa de. Ndax mu ne ko bu fa alal nekkul woon xaj bu koy garder du ngeen ko aajowoo. Mu ne ko kon alala nga fa. Mu ne ko ah, ndax kon de alal bu fa nekkee kon sa baay boroom alal la, ndax boroom kër ga moo war a moom alal ji. Mu ne ko oxo kay, sama baay kay boroom alal la. Mu ne ko kon de sa yaay ci boppam jigéen ju texe ci këram la. Mu ne ko waaw, dëgg la. Mu ne ko xoolal li dox diggante muqaddima bu njëkk bi ak fan yem, maanaam ab xaj am na ci kër gi ak sa yaay jigéen ju texe la. Ne ko mantiq noonu lay tëddee, dañ lay jox ab muqaddima, kooko résultat ba mën naa demaat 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 ba da ngay defe ne sax lu njëkk la ak lu mujj la jotewuñ dara. Mu dégg benn qaayida boobu daal defe ne mën na mantiq, mu ñëw fekk mag ña toog seenu garam place ca pénc ma, mu ne leen man de damaa jàng mantiq te bëgg leen koo jàngal. Ñu ne ko bisimilah. Mu ne ndaxi xaj am na ci seen kër? Ñu ne ko ah déedéet. Mu ne leen kon de seen yaay teddut. Ñi jóg dal ci kawam. Léeg-léeg ci xam-xam yàkkamti da ngay dégg boroom xam-xam bu tuxal dara wala nga yër dara ci téere daal di defe ne peeg nga li tax ñi war a wax ci loolu ak fañ ko war a waxee nuñ ko war a waxee, yooyu yépp xàmmee woo ko te yooyu yu ñuy jàngale nga ñëw ne ko tell fi béréb yàq la nga doon def lépp faf. Kon delluwaat ci seeni boroom xam-xam, jàng ci xam-xam, jàng ci ñoom ab yar ak teggin. Al imaam al asram da doon wax ne al imaam Ahmad Ibnu Hanbal da daan toog ci jataayam 4000 kaala toog di déglu imaam Ahmad, maanaam 4000 nit ñu kaalaw. Waaye nee na 500 rek ngay gis ci seen loxo ñu yor ay këyit ak i bindukaay di bind. Ña ca des ñu jàng ba am xam-xam lañ, ñoom dañoo ñëw di jàng si alhadi wa samt, dañoo ñëw ci kanamam di jàng nu muy def, système bi muy jëflanteeg nit ñi, ab yaram, tegginam, doxalinam ak nit ñi, loola moo leen fa indi. Loola suñ demee ba suñ biirub yar ak suñ éducation ni ñuy doxalee suñuy ndaw amatut ci biir, maanaam ndaw ñi dañoo yem ci jàng xaraf yi te jàngatuñ teggin yi, su boobaa lu bari ci daawa bi day yàqu. Kon al iltifaafu al iltifaafu al iltifaafu xawla al ulama.
Munta ñàkk, faaw nu dellu nag suñu borom xam-xam jariñu ci ñoom. Juróom-ñetteel ba, ixtiyaaru rufqati saaliha, tànn àndandoo yu baax. Yàlla xam na ne bari na ku yàqu, ku def inxiraaf, bàyyi listiqaama, muy bàyyi njub, te fekk la la ko teg mooy àndandoo. Kon bul ànd mukk ak ku baaxul, àndandoo des koy tànn. Bul àndandoo ku dul koo xam ne dangaa yaakaar ne kii moo la tane nga mën a jariñu ci moom. Juróom-ñeenteel ba, al amalu saaliha min birri alwalidain wa silati rahim wa rahmati bil fuqara ila axiri. Am na ay jëf yu baax yu teey yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala da ciy jaare def nit ki taw, defal nit ki tawfiq. Yooyu bokk na ci rafetal jëmale ci ay ñaari waajur. Say waajur ak nuñ mën a mel, wan leen teggin, rafetal jëme ci ñoom, loolu ci yi la Yàlla yërëme may la tawfiq ci la bokk. Jokk ak bokk, rafetal sa diggante ak say bokk, loolu ci la bokk. Yërëm koo xam ne yaa ko tane, yaa ko tane ci xam-xam, yaa ko tane ci man-man, yaa ko tane ci xam am-am, loo ko tanee nga jàppale ko ca loola, loolu ci li Yàlla di yërëme nit ci la bokk. Irhamu man fi l ardi yarhamkum man fi sama. Su ngeen yërëmee ñi nekk ci suuf, ka nekk ca asamaan dana leen yërëm, muy sunu borom tabaraka wa taala. Fukkeel ba moo di alsabru wa adamu listijaal, muñ te bañ a yàkkamti, muñ te bañ a yàkkamti. Borom bi tabaraka wa taala ci suratul ASR: wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Kon dénkante muñ ci boppam bokk na ci programme jullit yi. Fu ñu nekk fu ne dañ ko war di dénk seen bopp, di ko dénk seen morom, di ko jëfandikoo. Muñ su amatul rek yàq ci tegu, su muñ amul rek inxiraaf am. Ndax ku jaar ci siraatul mustaqim kum mën a doon, da nga daje yoo xam ne muñ képp moo la ci mën a bàyyi. Soo muñatul rek xamal ne moom la ca tegu mooy bàyyi istiqaama ñëw na, njub doo ca mën a nekk te mu ñëw. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi geyri xisaab. Kon kooku lu jar sàkku la. Fukkeel ba ak benn moo di addaawatu ila Allahi wal amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. Woote ci yoonu Yàlla bi, foo gis lu baax nga yokk ko mu jëm kanam, foo gis lu bon loo mën nga def ko ci mu jëm gannaaw nga di ko def. Loolu bokk na ci li borom bi tabaraka wa taala di defal nit ki tawfiqi listiqaama. Ba ca tegu moo di maarifatu xaqiqati albaatil wa ahlihi wa adam aliqtiraari bihi mahma balaga min altugyaani wa zuhur. Lu dul dëgg, gannaaw boo xamee dëgg ba jàpp ci, jaadu na nga xam lépp lu dul dëgg. Mu wóor la ne yoonu caaxaan ak yoonu tappale ak yoonu dëng, nga xam yaqiin ne yoon wu bon la, loolu dafa war a bokkaale ci li ngay xam. Mu wóor la ne nag ña ko sóobu lu ñu bari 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 ci àdduna ak façon doomu aadama yuñ mën a doon ak nuñ mën a mel, xamal rek ñu ba lu baaxut lay mën a doon. Laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilaad. Yéefar yi lu nekk it am nañ ko, lu nekk ngi ci seeni loxo, fu nekk ña nga fay dem. Bul yaakaar ne Yàlla da leen a defal xéewal, da leen a istidraaj ngir ñi gindi ko wala ñu alko. Loolu rek moo fi nekk. Kon bul gis mukk ku la tane ci àdduna wala ku la ëpp mbooloo mu dajaloo fi béréb, ñu ne ah foofa dañ mbooloo mu fa daje nangam nangam, nga yaakaar ne loola njub la. Njub waralu ko. Mbooloo mën naa bari te fekk jub lalu ko de. Kon bu la mbooloo jaaxal, bu la leneen jaaxal, la lay jaaxal daal ba mën laa convaincre nga topp ko, na doon loo xam ne daa jaar ci njub, alquran, sunna, amul leneen. Qul laa yastawi alxabiisu waltayib walaw ajabaka kasratu alxabiis. Waxal ne li baaxul ak li baax duñ yem mukk, lu bon ak lu baax duñ yem mukk, donte li bon dem na ba tasaaroo ba day mel ni àdduna lu bon doo nga fi nekk, teewul la baaxoon moom lu baax rek la. Maanaam àdduna ak li ci biiram buñ dëngoon ba kenn doo nga des fi doon ko jubit, kooka mooy ko jub ka, kooka mooy ko jub ka. Bari ga du tax mukk nit ñi ñu ne ñu bari nangu nañ lii ba tax mu day wëlbati ko doon lu baax te fekk lu bon la woon, loolu munta baax, munta sotti. Fukkeel ba ak ñett te booy bu mujj bi ci moyens yi nga xam ne Yàlla nu Yàlla jàppandalal nu mën koo jëfandikoo, moo di maarifatu dunya ala xaqiqatiha, xam àdduna mi dëgg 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 mooy kan, ak ñàkk solo gim ñàkk solo, daarul xuruur, kërug wor dëgg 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 mooy àdduna, mooy kër gu ñàkk solo gi. Ndax kër goo xam ne dañ la fay indi ngir lenn muy jaamu Yàlla, Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Muy ab yan boo xam ne yow looloo fi sa wàll, waaye nga war a fàggu wërsëg woo xam ne moom ngay dundee. Wërsëg woowu dañ ne la fàggu ko, waaye Yàlla warlu na ko moom, Yàlla warlu na ko. Mu doon ab nattu ci doomu aadama yi ba tax ñu bari la leen fi andi woon ñu fàtte ko ngir li nga xam ne Yàlla warlu na ko. Kon kooku mooy wari àdduna. Muy kër goo xam ne da nga fay ñëw, Yàlla jox la jumtuwaay, ay moyens, ngay dégg di gis, yor am xel, yor kàttan, yim lay def loo yépp doon loo xam ne loo mën la, ànd ak ne moo la moom, bu ko neexoon mu sant la loo xam ne mënoo ko. Xoolal rek borom bi tabaraka wa taala nim la bindee. Xoola julli, dalaa digal nga julli, xoola ni mu ko jàpp ndale ci yow. Su fekkoon ne nit dana jàdd rek nga xam ne amut ay tenxoog ay yëf yu mën a sukkeeg yu mel noonu, ba noppi ñu ne ko jullil, kooku fu mu jëm? Waaye booy seetlu niñ la bindee ak sa loxo yi ni muy lemoo ni ngay sukkee, day mel ni sax far julli moo tax ñu bind la far. Kon borom bi tabaraka wa taala bu fekkee ni jaamu Yàlla googu moo tax mu indi la fi, jàpp ndalal ko ci sa lépp ba ci nim la bindee sax mu jàpp ndale ko noona. Lépp loo xam ne loo mënut la mu ne la loola bokk ci li ma la sant. Kon kooku jàppandal na la jub. Kon àdduna ak li ci biiram jarul ngay jeng ba di fa bàyyi njub. Àdduna ak li ci biiram jarul ko, ndax béréb la boo xam ne da nga fay ñëw, na nga fi ñëwee woon xamoo ko, kenn tàgguwu la bu ñu la fi indi, bu ñu la fiy jëlee kenn du la tàggu. Maanaam dee dafa am ay yëf yu ci lëmu yoo xam ne nit ki ñàkk xam gi mu ko ñàkk xam war naa tax mu góorgóorlu. Kañ la kenn xamu ko, kenn xamul fan la, kenn xamul fan lay faatoo, nan la, kenn xamul nan lay faatoo. Kon dee na muy dee ak fan lay dee ak kañ lay dee, kenn nun ñëpp ci yam. La yonente ba sallallahu alayhi wa sallam tontu woon Jibril ba mu ñëwee di ko laaj mata saa, mu ne ko mal masulu anha bi alama min as-sa'il. Waaye ñett yi ma tudd, ña koy laaj ak ñañ koy laaj kenn tanewu ci sa morom, kenn xamul kañ ngay dee wala fan ngay dee, kañ ngay dee, nan la ak fan la. Kon nag yooyu la sa borom lëmal mu ne ci sa kanam di ñëw, te bis bu ne nag am nga yàqin ci ne moom yaa ngi koy gën a jege moom. Bis bu ne am nga yàqin ci ne yaa ngi koy gën a jege. Te àdduna moom li ci biiram lépp boo ko amoon ba dajale ko, bis bu agsee rek jeex na, amatoo dara yow, amatul lu ñu lay askane. Montar bi nga takkoon sax du taxaw, day continuer di dox, keneen ñëw takk ko muy dox di dem. Kon kër gu ñàkk solo la goo xam ne jarul àdduna ak li ci biiram, jarul nit ki dellu gannaaw ci loo xam ne lu toll ne tarfatul ayni la ci listiqaamam, ci njubam. Bëkk démb rek noo ngi jàng xadis boo xam ne ci saxiixu Muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ka gën a suufe daraja ci àjjana mooy koo xam ne dañ koy jox àdduna ak li ci biiram fukki yoon. Àdduna ak li ci biiram fukki yoon, ka gën a suufle daraja. Ah waay waay, wax dëgg Yàlla, kon nit ki kay bu amee xel nga góorgóorlu ca loola te xam ne lii moom du lu am solo. Ñeenteel ba moo di athaaru listiqaama ala al fardi wal mujtama, jeexit impact yi nga xam ne njub dana ko am ci aw askan su fekkee ni jub nañ. Nekkuma fi nag di séparer naan lii fard lay jëriñ, maanaam individu lay jëriñ, lii société bi lay jëriñ, waaye dama boole lépp rek, parce que luy jëriñ société bi lu nekk, société bi ay benn benn nit ko composé, lu leen di jëriñ rek lay mën a doon. Ba ci jëkk moo di al amnu fi dunya wal axira. Lam lay jëkk a jariñ boo jubee mooy am nga sécurité àdduna ak alaxira ak dal. Borom bi tabaraka wa taala moo ko wax: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi gëm Yàlla jaar ci siraatul mustaqim ba noppi sax ca loola, maanaam am listiqaama, ñooñu nee na amatuñ lu ñuy ragal tey ak ëllëg. Kon seen xel dal na, Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Ñaareel ba, al amnu fi adaa al xuquqi wal amaanaat. Société bi nga xam ne dem nañ ba nit ñi jub, dem nañ ba nit ñi jub, xeli société ba day dal. Kenn ku ne xam nga ne sa àq foo mën a nekk da nga ci jot, kenn du ko sànk, parce que nit ñi jub doo nga fi nekk. Omar ibn Abdul Aziz nee nañ la dem na ba jamono ña doon liggéey ci kaso ya nga xam ne tëji kaso moo doon seen liggéey, ñi àndandoo, àttekat ya doon ay àndandoo, dikk defi groupe ne ko noonu kat dañuy xëy toog rek te amatul luñ def. Ah, àttekat ba ne kenn indiwul benn dossier pour ñu mën a àtte, parce que kenn tooñatul kenn. Kiimaan yu doy waar am ci jamono Omar ibn Abdul Aziz, ay shahadaat yoo xam ne boroomi xam-xam ci bopp ñoo ko shahadal seen bopp. Maandu te bu amee ci njiit day dem ba lépp lu nekk ci kaw suuf day maandu. Moo tax dañ lay nettali ne dem nañ ba gis till guy sàmm ay xar ci àll.
Ñu ne benn nit a ko gis boo xam ne sax du nitu, bokkul ci jullit yi, waaye mu ne lii fu ngeen ko gisee xam leen ne am na ku maandu ku ne ci kaw suuf di àtte. Kon loolu doonut ay mbir yoo xam ne yu woyof la. Kon dalu xel ci sa bépp àq boo xam ne am nga ko, mu wóor la ne dana ñëw, loola mooy jëkk am ci société boobu. Moo tax Xusayfatu bnul Yamaan radiallahu taala anhu, xadis baa ngi ci saxiixu Muslim, nee na: walaqad ataa alayya zamanun wa ma ubaali ayakum baayatu la in kaana musliman la yaruddannahu alayya diinuhu. Nee na dund naa jamono joo xam ne musuma faale kan lay jëflenteel ci jaay ak jënd ak kan lay lebal ak kan la may fay, ku ñëw ma jox la, parce que wóor na ma ne su fekkee ab jullit la moom diineem mooy tax du lekk sama alal. Mu ne wala in kaana nasraniyan aw yahudiyan la yaruddannahu alayya saa'ihi. Su fekkee ne du jullit itam, responsable yi nga xam ne ñoo yore kaaraange di atte tamaandu, su ma kooka tooñee ñoo ñaa koy delloosi. Waaye jullit ba nag diineem moo koy andi, moom mooy tax du lekk sama alal. Waaye këdutub jullit su bëggoon a lekk sama alal it, maandu gi nuy atte dana tax du ko lekk, danañ ma jox sama àq. Mu ne lan? Wa amma al yawma fa ma kuntu li ubaayaa minkum illa fulanan wa fulaana. Ci jamono Xusayfatu bnul Yamaan. Mu ne tey nag jamono dem na ba duutuma jëflante kenn ku dul diw ak diw, ku dul diw sàngam ak diw sàngam. Maanaam kon ñu maandu ña dal nañoo tàmbalee néew ci jamono joo xam ne Xusayfatu bnul Yamaan mi ngi dund. Kon suñ jamono Yàlla moo xam nu mu mel. Kon daal su fekkee ne njub am na giñ bëgg, lislaam bëgg nit ñi mel noonu, su amee ci xeet bi kenn ku ne sa alal, sa bakkan, sa deret, sa lépp loo xam ne lu la jege la, sa xel da cay dal ci ne kenn du ko faagaagal. Ñetteel ba moo di al amnu fi l uqudi wal muamalat. Ñi ngay jëflenteel, ouvrier bi nga naan kaay ñawal ma, ki nga naan kaay tabaxal ma, ki nga naan kaay defaral ma sama lal bi, ñooña société bi yépp seen xel day dal ci ñoom. Kaay defaral ma sama télévision bi, sama rajo bi, sama oto bi, du ñëw mukk wekk ci benn pièce boo xam ne bu baax la teg ko fële, monter la ci boo xam ne bu baaxut la, nga taal mu yàqu. Am na mbokk moo xam ne waroon naa teew si ci conférence bi, bi mu téléphoné nee na otoom dafa paan démb, mu dem di ko defar, lu ñu defal ko ci pièce boo xam ne dañoo dindi bu baax ba ca nekkoon defal ko ci bu baaxut, looloo ko tey ñëw tey. Xoolal loolu ci société, musiba la. Kon dana dem ba lépp loo xam ne lu dox diggante nit ak nit la ci wàllu contrat, daf koy wóor ne kooku dana sàmmonte ak moom ca loola. Mi ngi may ñawal daal, nee naa ko ñawal ma lii, loola lay ñaw. Bis sàngam la koy indi, dana ko indi bis sàngam, wala bis sàngam laa koy jël si, danaa ko jël si bis sàngam. Daf may tabaxal lii, melokaan yi ma waxoon ne ci la koy tabax, ci la koy tabax, waxtu mi waxoon ne ci lay sotti, ci lay sotti, foofa du ma fa am problème. Waaye dem na ba nit ñi jàpp nañ ne buntu liggéeylu ci askan wi maanaam mënatu la ànd ak njub, mënatu la ànd ak njub. Dem nañ ba nit ki buy misaal sax ci wax ne amut alal, wala muy wax ne diw amut alal, danaan ko yow de da nga yeex a xuloo ko maçon, da nga yeex a xuloo ko maçon, maanaam amoo looy tabaxe la ko bëgg a wax. Kon jàpp nañ ne kii tabax lu faaw mu xuloo, kii liggéey lu faaw mu xuloo, ndax mel na ne njub googu dafa dem ba jóge foofu. Ñeenteel ba moo di intishaaru badli lmaarufi linnaasi wa kafful ada. Askan wi nga xam ne dem nañ ba istiqaama am fa muy njub, seen xel dal na ci ne lor ci loxo wala ci làmmiñ danañ mën a mucc ci loola. Kon loolu lu am solo la. Bokk na ca juróomeel ba moo di alzafaru bi mahabbatillahi wa tawfiqihi. Ci njub ak istiqaama ak ñaan ko ci la borom bi tabaraka wa taala di bëgge jaam bi, ci la koy maye tawfiq itam mu mën a sax ci njub googu. Moo tax ihdina siraat almustaqim siraat alladina an'amta alayhim, ñi nga xam ne Yàlla daf leen a defal xéewal mooy ñoo ñi nga xam ne ñoo jaar ci siraat almustaqim. Juróom-benneel ba moo di raxadul aysh, dund bu teey bu ànd ak dal, dund bu neex te dagan te lew, ci listiqaama lañ ko mën a amee. Moo tax borom bi tabaraka wa taala nee na walaw wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa. Su fekkoon ne dañoo jub ci yoonu dëgg, kon maa leen di sottil ndox, sottil xéewal. Al imam Ibnu Jarir al Tabari bi mu koy firi daf ne wa an law istaqaama haulaai alqaasituuna ala tariqati alxaqi wal istiqaamati la asqaynaahum maan gadaqa, yaqulu la wassacna alayhim fi rizqi wa bassatnaahum fi dunya. Nee na li borom bi tabaraka wa taala wax foofu mooy ñu dëng ñii de suñ juboon danaa leen yaatalal seen wërsëg, danaa leen jàpp ndalal seen adduna. Loolu mooy tolloog la borom bi tabaraka wa taala wax ne walaw annahum aqaamu altawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Mu ne su fekkoon ne jub nañ jaar ci li Yàlla wàcce, ñi gëm Tawraat jaar ci, ñi gëm linjiil jaar ci ci seeni jamono, wa ma unzila ilayhim, ñi gëm alquran jaar ci li alquran wax, te loolu mooy njub. Nee na la akaloo min fawqihim, nee na kon xéewal yi da leen di wàcc jóge kaw jóge suuf, fenn fu ne lay jóge. Waxaat na ne walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Su fekkoon ne nit ñi nekk ci dëkk yi gëm nañ taragal Yàlla, danañ leen ubbil ay barke yoo xam ne kaw ak suuf lay jóge. Loolu mooy tolloog rek la akaloo min fawqihim wa min taxti arjulihim. Kon xéewal fu ne la leen di jóge. Kooku bokk na ci njëriñi listiqaama. Juróom-ñaareel ba moo di altaawun wa taraabut bayna afraad almujtama wa tamaasukuhum. Bokk na ci njëriñ yi muy jur mooy société bi nga xam ne njub am na fa, société boobu day am doole, ndax bennoo daf fay yomb. Kuy nax ak kuy waru jëkk, kuy jéem a yàqal ka ca des ak ku koy iñaaneek ku koy xeex ak yooyu yëpp day jóge ci société boobu. Su fa jógee nag kon benn bolok lañ léegi boo xam ne lépp lu jëm ci seen kanam ñoom ñëpp nga fay fekk, waaye doo fa fekk kenn, doo fa fekk ñaar. Juróom-ñetteel ba moo di at tanmiyatu shaamila, xaytu yasuudu al amalu al jaad li binaai al insaan wa iqaamati al umraan. Su boobaa li ñu tuddee développement boo xam ne bu général la, bu yaatu, ci loolu la mën a amee ci njub. Ndax su boobaa ci tabax doomu aadama la ñuy tàmbalee ba mu doon la Yàlla bëgg mu doon ko. Su ko defee ñi tabax àdduna nag ak li nga fañ bëgg mu àgg fa mu mën a texeel doomu aadama. Waaye su tabax doomu aadama jiituwut ñi tabax àdduna, doomu aadama day tojaat àdduna. Loolu la nit ñi dund fi mu nekk ci béréb yu bare bare ci kaw suuf. Kon boo gisee réew yu bare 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 li leen gaar leen gaar gaar leen, lu mel ne sunu réew mi tey nga xam ne kenn xamul ba ñu amee indépendance ak léegi 50 at ak nàngam, ba noppi ñi boole nu ci réew yi gën a suufee, te am réew yun tolloo loon ñi raw nu bu yàgg dem seen yoon, mooy wane ne tabax nit ci boppam dafa des, dañ koo tabaxut, nit ki dañ koo bàyyi rek. Boo gisee li fi nekk ci ger, li fi nekk ci wuruj, li fi nekk ci ay tappale, li fi nekk ci ak tàyyeel ba noppi bëgg a tedd, li fi nekk ci ak yàq, yooyu yépp bu dajee ci aw askan ba noppi nga ne da ngaa bëgg mu jëm kanam, kon da ngay yëg ne tabaxagoo dara, ndax tabaxagoo nit. Kon ku bëgg a tabax réew mu développé tey jëm kanam, nit ña ngay tabax, góor ña ak jigéen ñi ngay def ci seen bopp ñu yëg ne aw nit lañ yoo xam ne dañoo war a am jom, dañoo war a doon nit ñu baax, nit ñu jub, dañoo war a liggéey, dañoo war a gëm ne ku liggéeyul doo tedd, dañoo war a gëm ne ku liggéeyul doo tedd, te dañoo war a gëm ne alali jàmbur moomoo ko, loo moomul moomoo ko, alali askan wi moomoo ko, luñ la dénk lu nekk maandote nga ca war a wone. Yàlla xam na ne booy jàng siiratu saabiqiin, muy nit ñu baax ñi jiitu woon, lañ doon dund ci ak maandu ak sàmm ak wattandiku ak li nit ñi di dund tey, da ngay yëg ne doomu aadama ci boppam dafa aaja tabax bis ni ko tey. Juróomeel ba te mooy bu mujj bi insha allah, moo di muawiqaatul istiqaama yi nga xam ne mooy tax nag nit ki mu dox digganteem ak mu mën a jub, mu mën a jaar ci listiqaama ba noppi sax ca. Ba ca jëkk mooy daaful imaan, ngëm Yàlla bu doyadi, wa qillatul wara, ñàkk a sàmm, wa adamul xawfi min allah, ak ñàkk a ragal Yàlla. Yooyu suñ dajee Mooy tax nit mën a sànni ay cëram lu ko neex mu def. Bu dee wax, mën naa jëw ku ko neex, mën naa xas ku ko neex, mën naa jël xalimaam saaga ku ko neex, lu ko neex mën naa lekk. Alxalaalu indahu ma xalla fil yad, lu dugg ci loxoom rek jàpp na ne lu lew la. Ku mel noonu li ñu tudde imaan moo amatul ci moom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ndénkaan la buñ ko fàtte, qul amantu billahi thumma staqim. Ngëm gi li feeg mi ngi fi di dund di màgg, njub ga daf fay mën a nekk. Waaye ngëm gi saa boo xam ne feebal na wala mu dellu gannaaw wala mu lax, loola day feeñ ci listiqaama bi, ci ñàkk gee jub. Moo tax ci xadis boobu ca riwaaya ba, Sufyaan ibni Abdullahi bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko qul amantu billahi thumma staqim, Tirmisi bi mu génnee xadis bi riwaayam, Sufyaan daf ne ko yaa rasulallah, maa axwafu ma taxaafu alay. Dëgg la, dégg naa ndénkaane li nga ma dénk mooy neel gëm naa Yàlla ba noppi sax ca loola, waaye lan mooy li nga xam ne moom nga gën a ragal mu gaar ma, maanaam sama lor fan la war a mën a gën a jóge? Fa axada bi lisaani nafsihi wa qaala haada. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci aw làmmiñam ne ko lii laa gën a ragal ci yow. Maanaam jullit bi kon sàmm aw làmmiñam doon na lu munta ñàkk ci moom, ndax làmmiñ dafa doon koo xam ne yii mën a jóge ci moom ci ay bàkkaar dafa bari. Wax lu dul dëgg ci ay bàkkaaram la bokk, jëw ci la bokk, rambaaj ci la bokk. Daanaka lu bon lu muy def lu nekk làmmiñay jiitu. Kii njaaloo sax day wax a wax ba àggal door a àgg ca loolu. Lu muy def lu nekk làmmiñ day jiitu ba noppi mu door a ñëw. Kon kooku su nit ki fexee ba mucc ci rek, mucc ci cër yi ci des day daal di yomb. Moo tax bi mu waxee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lan nga gën a tiit ci man, daf ne ko kii laa gën a tiit. Ba noppeet lu bari ci bàkkaar yi bu ko nit ki defee bàkkaar, làmmiñ day ñëw bàkkaaruwaat. Ki sàcc alal ji bu ñu ko waxee li muy jëkk a def mooy miim ko, mu daal di doon fen. Ki rey nit ki bu ñu ko waxee li muy jëkk a def mooy miim ko, mu daal di doon fen ànd ak bàkkaar bu njëkk ba. Kon làmmiñ doon na koo xam ne ki ko fexe ba mucc ci moom, leneen lu bari lu nekk day mën a mucc, lu bari day mën a mucc. Moo tax dañuy wax ne borom bi, Ibnul Qayyim sax mi ngi koy wax, nee na borom bi tabaraka wa taala da laa defal ñaari nopp ak wenn làmmiñ ngir ngay déglu lu ëpp li ngay wax, ngir li ngay déglu ëpp li ngay wax. Léegi nag dangay gis ku yor ñaari noppam ba noppi du daanaka du ca déglu, wax rek wax. Ñaareel ba, gannaaw boo xamee ne daaful iman jàll na, moo di alxuluwu wa tashaddudu ala nafs xatta yamalla fa yanxarif. Maanaam yan sa bopp ci li ñu tudde ay jaamu Yàlla lu attanut, kooku lii tax a am ñàkk istiqaama ci la bokk. Dugg ci jaamu Yàlla rek gis ñu ne naafile yi boo surtout yenn téere yi nga xam ne dañ koo teg te teguwul fenn, maanaam du ay téere, du xadis, du lu kenn xam, ñu naan la guddi sàngam boo jullee 100 rakka da nga am nangami nangam, bala ngaa faatu da nga gis sab sees ci àjjana nangam, nga fas yéene jël yooyu yëpp, fas yéene guddi gu nekk nga julli 100 rakka, jàng ab kaamil, def nangam def nangam, ba duutoo nelaw. Da ngay mujj julli fajar sax faf doo ko def, doo ko defati. La doonoon farata faf doo ko mën a defi, ndax da ngaa fanaanee xoole ci yeneen yu tekkiwul dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna diina yusrun, diine ji lu yomb la, maanaam du lu compliqué. Inna diina yusrun walan yushaadda diina ahadun illa galaba. Nee na ku bëree diine moom diine dana la daan. Maanaam boo ñëwee fas yéene ni lépp dama ko bëgg a def benn yoon, da ngay mujj doo def dara, da ngay mujj doo def dara. Moo tax mu ne fa saddidu wa qaaribu wa abshiru. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari. Nee na na ngeen jéem seen kem kàttan, la ngeen mën ngeen di ko def. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasallam day wax ne li gën ci jëf yi mooy ja ca gën a sax, donte dafa néew. Seetal li nga mën nga di ko def saxoo ko, waaye bul yan sa bopp loo xam ne attanoo ko, ëllëg ngay bàyyi la nga xam ne moo gën di farata loola sax faf. Ñetteel ba, adamu wuduuxi lhadaf fi lxayaa, ñàkk xam sa objectif ci dund gii. Loolu ci liy tax nit ki gàllankooru ci mën a am listiqaama ci la bokk. Nit ki daa war a leer ci moom ne li ko fi indi asaasan fii ci kaw suuf moo di jaamu Yàlla ak wéetal ko. Nit ki su xamoon objectif am, lépp lu koy jëlee ca loola, loola dana ko sànni ca àll, maanaam kenn du ko ci mën a jëlee. Xam naa ne man dañ maa indi fii ma jaamu Yàlla, war a wéetal Yàlla, nga ñëw di ma gaaral loo xam ne su ma ci duggee shirk la, maanaam bokkaale la, kooku doo ko mën, ndax xam naa sama objectif, man xam naa fi ma jëm.
Waaye ki nekk ci kaw suuf nag te xamut fu mu jëm mooy koo xam ne ku jóg rek yóbbaale ko. Dañuy wax ne ki amul hadaf, maanaam ki amul objectif ci àdduna, mooy koo xam ne dafa mel ne daa dem ci mbedd mi, ab taxi romb ko rek mu daal di koy arrêté, mu taxaw, mu dugg, borom taxi bi ne ko foo jëm, mu ne ko demal rek, foo jëm baax na. Ki amul hadaf ci kaw suuf si noonu la mel. Kon jullit bi ci boppam Yàllaa ko rëddal ab hadafam, ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala ak tabbi àjjana ak wéetal Yàlla ak jaamu ko, loolu mooy li ko indi fii ci kaw suuf. Lépp lu koy soppi di ko jëlee ci loola rek, loolu da ko war a sànni ci àll ba ak fu mu ko mën a jógee. Ñeenteel ba moo di tarku majalisi taallum wa murafaqati saalihin, bàyyi toog ak jataayi xam-xam yi, dem ba amatoo benn programme ci toog ak boroom xam-xam. Moo tax boroom xam-xam yi it nag war nañoo góorgóorlu. Jàkka yi nañ ci jéem a delluwaat nag mu am ay duruus. Jàkka yi nañ am ay xalaqaat, maanaam jataayi xam-xam yoo xam ne boroom xam-xam ñoo fay toog. Waxuma taxaw di waaraate de, waaye yor ab téere di ko jàngale. Seet téere boo xam ne téere xam-xam buy jariñ askan wi la, ñu génne ko mbooloo mi di toog ñi di leen ko jàngal. Loolu ci li dimbali nit ñi ci listixaama ci la bokk. Waaye su lu mel noonu amut, jubluwuma ci li ma wax léegi ne nañ bàyyi waaraate, waaye jataay yi xam-xam yi may wax laa wax ne li ma ci jublu na doon jataay yi xam-xam, waaye bokkul ak jataayu waaraate yi nga xam ne nit ki day xool benn occasion yi ñu julli ba sëlmal wala nangam, mu jóg 5 minute, 6 minute, mu taxaw noonu wax daal di jàll. Loola baax na, mën naa tooyal xol yi, mën naa encourager nit ki ci la mu doon def, waaye nag lay jox nit ñi xam-xam ba moom na doon jataayu xam-xam. Su loola amatul rek, nit ñi mën nañoo dem ba li ñu tudde listiqaama moom day daal di jafe ci ñoom lool. Juróomeel ba moo di alfaraagu bi shiqayhi arruuxi wa zamani, widd ci wàllu waxtu, toog féex amoo loo def. Loolu ci boppam li feeg mi ngi am ci waxtu jullit yi, danañ am gàllankoor ci mën a jub, ndax ndaw li toll ci digg ak ndawam, xëy amul dara lu mu def, xëy toog, jéemu koo wuti, jéemu te jàngi xam-xam, jéemu te liggéey, jéemu def formation ci dara, xanaa toog loxoy kese, kooka lu jëkk yem ci moom mën na koo yóbbu. Bu dajee ko sàcc mën na ko convaincre mu doon sàcc, bu dajee ko agresseur mën na koo nax ba mu ànd ak moom dem ca loola. Mën naa am chance it dajeeg leneen lu tane loola mu yóbbu ko ca loola. Waaye ala kulli xaal nit ka daa war a am programme am boo xam ne moo koy tegal boppam di ci góorgóorlu mu doon lu jub. Moo tax waykat ba daf ne inna alshababa walfaraaga waljida mafsadatun lil mar'i ay mafsada. Nee na ak ndaw akum koom, maanaam nekk ndaw ba noppi dara ne ci sa loxo ci xaalis ba noppi amoo loo def, nee na ñett yooyu moom moo gën a gaaw ci yàq doomu aadama. Kum daje ci yow rek dana la yàq. Kon alfaraax muy waxtu wu widd dañ koy wattandiku. Nit ki day am programme. Nit ki saa bu xëyee rek war naa tër dara loo xam ne bisub tey bii lii la war a def ba jant bi so. Su fekkee ne amut lu mel noonu rek, waxtoo moom widd dugg na ca biir. Kon faawu jullit yi nañu fonkaat seen waxtu yi. Ba ca tegu moo di al yasu wal qunuutu min rahmatillah. Maanaam nit ki bu demee ba def ay bàkkaar yu bari, mu dem ba jàpp ne moom daal kenn dutu ko jéggal ndax càggante gu ko dal, ak càgganteem àgg na ci mu jàpp ne Yàlla dootu ko jéggal. Kooku moom la ñu tudde xunuut, musiba la. Amul benn bàkkaar boo xam ne doomu aadama dana ko def te bu jéggaloo Yàlla du ko jéggal, loolu amul. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Borom bi nee na yonent bi waxal sama jaam ñi, nee leen sama jaam ñi nga xam ne asrafu, ñi nga xam ne dugg nañ ca bàkkaar ya ba nuur ca ba sori ca, nee leen laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmaande sunu borom tabaraka wa taala. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, Yàlla day jéggal bàkkaar yépp ci ku ko tuub. Kon bu leen naagu, sa bàkkaar nu mu mën a mel, bul na diisuma jéggal, tuubal ñu jéggal la. Soo tuubee ñu jéggal la nga jub. Waaye su nit ki nekkee ci dëngte ba noppi jàpp ne bu tuubee duñ ko jéggal, kooku doo am listiqaama mukk. Kon kooku ci gàllankoor yi la bokk. Juróom-ñaareel ba moo di fasaadu masa maayiri listiqaama, nattukaay yi njub ci boppam dem ba lu bari ci nit ñi amatuñ nattukaay boobu, amatuñ nattukaay boobu. Ñenn ñi daal ki jub ci ñoom mooy ku baax ci ñoom, ginnaaw am na ku koy jox daal, kooku moom ku jub la, ku baax la, buñ dee tagg moom la ñu war a tagg. Boobu mi ay ar baaxut, mën na lay jox, mën naa baax ci yow te fekk baaxut fa Yàlla. Ñenn ñi Seen ka jub ci ñoom mooy ko dëppook ñoom ci xalaat. Sama xalaat daal, wala sama ngir daal, wala sama tariqa daal, wala sama mbooloo daal, ka ca ànd moo jub, ka ca àndul jubut. Nga xam ne bu ko waxul ci làmmiñ yëpp da koy dund, loolu musiba la moom itam. Am na ñoo xam ne seen yëg-yëg ci seen bopp mooy ku jub dañ koy nattee ci seen bopp. Ginnaaw moom mën a yem daal ku jub la, su avancé kooko ëppal na, su ma yéesee kooko yéesal na. Déedéet, doo nattukaay bi ak koo mën a doon nag, boo dul yonente ba sallallahu alayhi wa sallam doo nattukaay bi. Nattukaay bi mooy dëgg, nattukaay bi mooy alquran, mooy sunna. Kon miyaarul istiqaama, nattukaayu njub mooy téere bi Yàlla bi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi nee na kullu bnu aadama xataaun wa xayrul xataaina tawaabuun. Ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ngay juum. Su fekkee loolu am na nag, kon beneenum nattukaay boo xam ne dañuy wax ne ku mel ne diw jub nga, ku melul ne moom juboo, ba nattukaay bi mel noonu amaatul. Kon bul ko def sa bopp, bul ko def keneen itam. La nga jubal, jubal nga ci, alhamdulilah, santal Yàlla ca loola. La nga juum, jéggalul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu jéggal la loola. Su ko defee sa istiqaama mën a sax. Kon ñàkk a xam miyaarul istiqaama dana tax nit ki ci boppam moom mu génn ci listiqaama te yëgu ko. Ñamuy àtte naan dugg nañ ci ak dugg ñu ci it, mu juum ci àtte ba muy àtte, ndax nattukaay ba ci boppam moo yàqu. Juróom-ñetteel ba moo di daafu tarbiyati al imaniya wa fasaadu kathirin min manahiji taalim. Yar ak jàng ci boppam ak ñàkkama tegu ci yoon dana tax njub jafe. Ku gis jamono ji ñuy dund nun tey ci réew yu bari tey, sunum réew bokk ca biir, méthode yi nga xam ne moom la ñuy jàngale nit ak di ko ko yare, gis nañ ne li ciy dimbali nit ki ci listiqaama bariwut. Kon faw su fekkee ne dañoo bëgg mucc ci lu mel noonu, faw am benn système mu yar boo xam ne buñ indi la, boo xam ne dana jubbanti nit ki ba xamal ko moom jullit mooy kan, xamal ko diineem mooy jan diine, yar ko, jàngal ko mu jafandu ci loolu, ñu yar ko ci mu màgg ca, ay jikkoom nekk fa doon ay jikko, ak mbaaxam nekk fa doon bu baax, doon ab jullit, doon itam nituk am réewam koo xam ne dana mën a liggéeyal am réewam lu ko amal njariñ. Ku mel noonu su amee, kooko mooy doon ka jub, ka mucc. Waaye su loolu amut nag, xeetu yarin yi nga xam ne moo am yépp yuy yàq doomu aadama la ak di ko soppi. Ku gis ndaw ñi tey, lu bari ci ñoom, du ñëpp nag, waaye lu bari ci ñoom nag da ngay am tiitaange ci ñoom, ndax dafa dem ba mel ne lu ñuy tudde sax ab yar bu ñu leen préparé sax amatut. Maanaam système éducatif boo xam ne dañuy wax ne bii lañ préparé ndaw ñi daanaka amatut. Moo tax dañuy fortaatu, lu ñu am rek for jël. Nga gis ñoo xam ne li ñuy jaxase kenn xamul lu mu doon ci àdduna. Seeni bopp nañ koy def, seeni nopp, takk ay jaaro, ñii takk ay yëf yoo xam ne, ñii sol xeeti colin yoo xam ne boo ko gisee buñ ne laa kii ci Sénégal gii nga xamoon yow ci la nekk, da ngay am tiitaange ci loolu, wala nga ne kii moom du sénégalais waaye feneen la jóge fu dul fii. Kon fortaatu googu, ku amut lu mu lekk mooy fortaatu. Dund bi nga xam ne mooy dundub jullit, ñi war ko cee yar, xont ko ci ba mu yaru ci, màgg ci, naan ci ba màndi. Su fekkee yar bu mel noonu am na, kooku dana mën a mucc ci loolu, mais lu dul loolu la ca des rek mooy am. Juróom-ñeenteel bi moo di média ci boppam, wasailul i'lam al mudallila. Bu ñu waxee nag média mooy bépp jumtuwaayu information ak communication boo xam ne ñi ngi koy jëfandikoo tey, la chaque ne ay njariñ a nga ca biir, waaye gàllankoor la nag tey ci listiqaama, gàllankoor la ci listiqaama. Demal ci télévision yi, la nga ciy gis ci luy gàllankoor ci listiqaama kenn xamul nu mu toll. Demal ci internet bi, déglul rajo yi, demal ci li ñuy bind ci journaux yi. Bis bu set da ngay gis loo xam ne da lay wóor ne lii ñey xëy di ko jàng, di ko yër wala ñi di ko seetaan, listiqaama dana gàllankooru ci ñoom lool, dana gàllankooru ci ñoom lool. Te nit ka la muy seetaan, di ko déglu, di ko jàng, nu mu mën a def loola dana daw ci biir deretam. Kon lu baaxut ci boppam, jullit bi daf ko war a dawale ay bëtam, dawale ko noppam, su ko defee Yàlla mën ko musal ci loolu. Fukkeel ba nag, te moom lay mujjee, moo di wujudu muassasatin dawliya muzawwada bi alatin daxma min wasaili daxti alzahirati walxafiya tad'u ila alfasad. Ay mbootaay yu mag yoo xam ne adduna ña fa ëpp doole Muy Occident ñoo ko taxawal. Te mbootaay yooyu la ko tax a jóg mooy tasaare loo xam ne bokkut ak la jullit ba war a dund, maanaam tasaare ak yàq. Kooku ci yi gàllankoor istiqaama ci la bokk. Wax dëgg Yàlla, ku déglu ci jamono yu yàggut li xew Uganda da ngay tiit. Am réew moo xam ne ay nit a fa nekk, ay jullit a nga fa, ñeneen ñu dul ci jullit a nga fa, waaye ay africain lañ nag. Am nañ seen jom, am nañ luñ bëgg, am nañ luñ bëggut. Ñeene daal li ñu tudde ngóor jigéen ci mii réew moom dañ ko fi xaraamal, yóbbu ko ca parlement ba ñu wate ko saxal loola. Loola di lu baax la. Lu ca tegu, Banque mondiale ci boppam ñoo taxaw ne Uganda su ngeen delluwut gannaaw ci loolu yi ngeen wax, ndimbal yi ñu leen daan jox yépp ay milliards la, waaye dañ koy arrêté. Ku mas a dégg loolu? Yéen démocratie ngeen gëm, ñii seen parlement lañ yor boo xam ne seenum réew fa nekk, ñoo dajal seen bopp ba ne lii bëggunu ko ci sunum réew. Néewuñu diine lislaam ko aramal wala lenn, waaye noonu bëggunu ko ci sunum réew te fas na ko fi yéenee dund. Nga taxaw yow ne kon yow dootoo jot say ndimbal, il faut nga ne daal góor jigéen dana am ci réew mi nga door a jot say ndimbal. A'udhu billah. Kon loolu kenn mosu ko dégg, kenn xamut lan la. Ñooñu ndax la leen tax a jóg mooy lebal nit ñi xaalis pour suqali leen wala jàppale leen ñu suqali ko, wala dañoo yor ay objectifs yoo xam ne moom lañ bëgg a tasaare ci réewi jàmbur yi, ci askani jàmbur yi. Kon loolu lay bëgg a nuru su boobaa. Ku ci liir di gëstu ku nekk gis nga fan yi directeur u benn site bi ñuy wax Mozilla. Mozilla kooku dañ koo fal ab directeur, moom mu doon koo xam ne day critiquer wàllu ngóor jigéen, mais ñëpp dañoo taxaw ne diis ko bàyyi. Fi ne démb la mujj démissionné moom waajooju ndeysaan, te du jullit du leen, mais moom dafa gis ne loolu baaxul, dëppawul ak nature doomu aadama, mu di ko xeex ba ñëpp xam ko ci moom, ñi fal ko, ñi ne loola du ci jàpp. Kon yu mel noonu ci biir askan yi nga xam ne dafa am yeneeni askan yu yor seenu yàqute, nga xam ne ñoom yàqu nañ ba noppi, fas yéene ñëpp yàqu nag, luñ am ci alal ak i moyen ak i jumtuwaay ñi di ko def ngir jullit yeeg Afrique ñëpp ñi ànd dugg ca biir loola. Yu mel noonu mën a ci gàllankoor listiqaama yi ci la bokk. Faaw jullit bi itam mu xam ko nag, jéem koo bàyyi xel. Kon daal jàpp naa ne lii mooy tomb yi nga xam ne nee naa woon danaa ci jaar, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu tawfiq, te lépp luñ fi dégg loo xam ne luy jëriñ la mu boole nu ci jëriñ, su ci tuyaaba amee mu boole nu ko nun ñëpp, Yàlla na ca am, te lépp lu ci am ci njuumte mu jéggal nu ko te jéggal nu suñu bakkaar nun ñëpp. Di dellusiwaat di sant mbokk yi fii ci Thiès, wax dëgg Yàlla seen liggéey bi liggéey bu am solo lool la. Di leen sant itam ci teewlu gi ak déglu gi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.